Dirigeants yoo xamante ni ñoom dañu yaakaar ne am nañ droit ci sunu alal, am droit ci sunu vie, am droit ci sunu der.
Absolument.
Loolu la ñuy bañ. Waaw, te kenn citoyen bu nekk, farata la ci yow nga contribuer sur le développement communautaire. Loolu mooy politique. Communauté bi, lépp loo xamante ni daf ko war a yàq wala mu ndaxa saay, citoyen bu nekk da nga am devoir défendre justice pour que justice soit faite. Foofu lañ taxaw. Leer na. Jaajëf.
On avance. Alors ma jox kàddu gi moom sax Abdou Nguer. Par rapport ak sa position, la loi d'amnistie fait débat. Ñi nga xamante ñoo am majorité à l'Assemblée ci kàddu député Amadou Ba. Gis nga lu ñu proposé te ma ko doon fàttali ci waxtaan wi. Yow, lan mooy sa njàngat ci loi d'amnistie bi ak li nga xamante ni proposition Pastef la ci kàddu Amadou Ba ci loi d'interprétation amnistie?
Xam nga, loi bi, man yaakaar naa ne bi may njëkk a dégg kàddu bu ñaaw ci militant APR, ci loi bii la woon. Ma am lu ma ci wax Macky Sall ne ànduma ci, am baat yu ñagas yu ma ko ci wax. Waa militant boobu woo ma, wax xas ma, wax ma lu ko neex.
Da nga ne woon yow àndoo ci.
Ba tey jii nag.
Àndoo ci loi d'amnistie.
Ba tey jii, ba suba, ba ginnaaw suba.
Lu tax ñu proposé ko?
Musuma cee d'accord. Man rendre woon dëkk bi ingouvernable sax moo ma gën a loon def loi d'amnistie ñiy jot ci. Parce que gis na lim ñu jural tey de. Loi d'amnistie gisoo amagul effet yi, ñëwagul de. Parce que neexaayu Macky Sall bi moo fi des ba tey. Nañ dem ba si kanam ci ngay doog a xam effet loi d'amnistie bi, effet yi mu def. Macky Sall nag jubóole la ci jublu woon ak wan Sénégalais yi ñii ñooy yan genre nit. Déjà Sénégalais yu bari comprendre nañ. Dem nañ bañ ne ñii buñ jotutoon ci réew mi taal ko. Mais dañu bëgg a coow li départ. Alaaji jëwrin mi dafa évoqué démocratie, liberté. Dama bëgg nag yéen, xam nga yéen a mëpp xam-xam, man sama jàng soriwul, man LFC yi laa. Ngeen wax ma ban réew la coowu fo masataal. Dañuy départ nag, xam nga affaire bi booy mbir boo koy ko da ngay xool départ bi. Mbir mi fan la déparé? Góor ak jigéen a tëju ci néeg di fo. Point. Leneen lu la waaye wax lu loolu du dëgg. Ñu génn dugal ñu ci ñun askan bi te suñu yoon waru ci woon a nekk. Maanaam ñun coow loolu suñu yoon waru ci woon a nekk.
Góor ak jigéen boobu mooy kan ak kan?
Waaw, xaaral, Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoo tëju ci néeg.
Ok, nay leer dama bëgg a.
Ah non, man xam man bàyyi ma ñëw rek. Man jëwriñ du ma ragal, man droit au but laay def. Su ma lay fichier bal laa lay dóor mu dal.
Mais bu ñu delloo ci fait ni nga koy bëgg a expliquer, est-ce que noonu la demee?
Dinaa ñëw de.
Day leer de, li nga wax ne.
Xam nga dafa am départ.
Factuel aussi.
Mais li may wax kenn du ko dindi.
Waaw, non,
départ la. Xam nga fu mu départ mooy ñun suñu liberté dañ koo téye woon. Gouvernement ñoom Pape Malick bi ñoo fi voté woon couvre-feu. Ñun ñëpp ñu tënk ñu nga tëdd sa kër, ñeme woo woon génn. Wala journaliste nga mënoon nga génn. Ma tëdd sama kër, Basir tëdd. Am ku jóg volonté wu boppam, taal otoom dem. Ñun daal amul lu dul xëy ñu ne am na ñaari nit yu yoo xam ne kii da doon faj, kii di faju, am nañ problème. Ñu ñëw ñun sénégalais yëpp dugal ñu ci biir. Ñun loolu lan moo ci suñu yoon? Ku nekk nag jël ci position. Ku neutre sax jël nga position. Ñaari nit bu ñuy xeex, même boo neutre jël nga position. Ah, ñëpp a jël position taxaw. Ñii wax seen digganteeg Yàlla, ñii wax seen digganteeg leneen. Mais Yàlla xam na li xew te je le dis, je le répète.
Booy defal naa, booy defal naa.
Yaa ngi may dagg.
Non, dinaa la dagg. Xam nga moo tax ma lay, non, xam nga moo tax ma lay dagg? Waxal te bu ci dugal Yàlla.
Ankay.
Non, xam nga lan moo tax ma lay wax? Parce que boo nee góor ak jigéen.
Ma ñëw.
Non, attends, boo nee góor ak jigéen, bu fekkee ni viol dafa am. Non, déglu ma wax la.
Man àgguma foofu de.
Non, déglu ma wax la. Eh, bul dox suñu xel. Déglu ma wax la.
Ko mu leeral.
Dama déglu leer. Non, xaaral.
Mais ko mu yegg, mu leeral loolu après Allez-y jëwriñ, waaw.
Non, xaaral, xaaral.
Jigéen, d'accord ñu dugal ci Yàlla.
Non, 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 buñ ci dugal Yàlla. Nañu wax loo xamante ne xel nangu na ko. Te yanu na maanaa.
Waaw, mooy lan?
Góor jigéen bu jigéen buñ ko violé, am na droit ne dañ ko violé.
Waaw.
Mu dem porte plainte. Fu muy porter plainte? Gendarmerie. Gendarmerie lu ñuy def mooy gynécologue la ñuy dem seen gynécologue mu testé, ñu confirmer. Gynécologue bi moo war a confirmer ndax viol am na wala viol amul. Bis bu nekk scénario viol am, ñu koy atte ci tribunal yi te kenn du ko yëg. Bul ñu fontoo. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Bu leen ñu jàppee comme ay xar wala yoo xamante ni.
Mais on va pas s'attarder.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Foofu amul Yàlla, amul gëm Yàlla, amul diine, amul dara. Nañu wax li yoon tegu. Comprendre nga? Léegi gynécologue bi bu taxawee daal ne soxna si 48 heures kenn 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 xoolu ko, sëyul ak kenn, affaire bi war faa yam, ngeen nekk fa bëgg a jaare ci loolu ngir détruire un opposant politique. Peuple bi jóg révolté, liy xew-xew, ngeen bëgg fi nekk di wëlbati carte gi. Bu ñu fontoo de, waxal waxi nit.
Waaw jëwriñ, ñu defar kàddu gi rek. C'est important ngir ñu ñuy seetaan, donc ñu bañ a attardé wu ci polémique.
Waaw, mais il faut que.
Waaw, ñu defar kàddu gi, da ciy am solo ci waxtaan bi.
Maa ngi jéggalu.
Xam nga noo jëwriñ sax dafa juum.
Gynécologue du mooy établir viol.
Mais Abdou, on va.
Non, xaaral, déedéet, non. Nit bu wax, askan bee koy déglu. Te ay xale dañuy seetaan. Xale yi mën nañ ñibbi seen leçon yi sax ñu jàpp war a jàng naan gynécologue mooy établir viol. Du mbiru médecin.
Mbiru lan la?
Juriste, justice la.
Ah bon?
Waaw, da nga may déglu rek, jëwrin, boo juumee da ngay nang jubbanti la.
Waaw, lan laa juum? Balaa ngay dem ci justice duñ dem di affirmer ba pare.
Waxtaan nag dootul neex nag. Te nga waa léegi doo ko wax mu déglu, xanaa yow doo plateau bi moom.
Non, dina ci Dina leer, dina ma ko may.
Yow yaay gendarme plateau bi, doo ko wax mu déglu. Dama ne na amul benn médecin bu mën a qualifier viol. Xam médecin lu muy lijjanti? Sëy, conjonction bi am na, nan la amee, loolu rek la médecin sañ a def.
Mais Abdou, dama leen di ñaan benn affaire, ah, par rapport ak ñi ñuy
Mais c'est bon, mooy gynécologue bi.
Non, moom dafa juum.
Non, mais Dama lay ñaan benn affaire, c'est-à-dire.
Faaw ñu jubbanti ko quand même. Mais yow lii nii bu jàllee nii, lii nii bu jàllee dañ ci am bàkk. Non, dama ko jubbanti rek passé, man dama ko jubbanti rek ma dem.
Farata gi, yow li ngay wax xam nga médecin bi du
Ñu jëm ci
Ci farata bi, mais xoolal, day baax yaa Moussa. Gis nga boo toogee ci plateau, nit wax loo xam ne wax ji day dem. Te ñu yor ay xale.
Leeral.
Xaaral, xaaral.
Voilà.
Ay xale yoo xam ne ñu ngi ci médecine di jàng. Xale yi ma jëwrin yow tamit.
Lan moo gën a bon? Lan moo gën a bon? Wax lu wuuteeg dëgg moo gën a bon.
Waaw, bàyyi.
Gynécologue médecin la. Yow bu fekkee ne li ngay wax xamoo ko, nga wax mais gynécologue du médecin.
Même médecin laa wax, même médecin du moom mooy établir viol.
Par respect de notre invité, le débat, ce n'est pas entre vous deux.
Moom kay mooy ruube nag, Zeyna, yow tamit.
Waaw, ñu may ko mu yeggali, après ñu continuer.
Xam nga ba am na loo xam ne waaw, gis nga médecin amul benn sañ-sañ ne lii viol la. Moom xam nga lan lañ ko lijjantiloo? Kii sëy na wala sëyul, kii lan nga fekk ci moom, mu bind ko. Mosoo gis certificat médical bu ñu bind viol am na wala amul, musta am. Danaan remarqué naa lii, remarqué naa lii, remarqué naa lii. Te certificat médical boobu, jëwrin, amul fenn fu mu bind 48 heures, amul 24 heures, amul heure bu mu ne am na. Kon bu ngeen comprendre, da ngeen di bàyyi mu sedd, bañ di lëndëmal xelu askan bi. Beneen bi ci topp mooy fa la déparé. Man sax waxuma ko viol moo ko fa tudd de, dama ne leen dafa déparé ci góor ak jigéen tëju ci seen néeg, ñu génn dugal ñu ci ñun, te ñun suñu yoon newu ci. Ñu porté ko plainte, ñu ne ko Ousmane kaay wuy si, mu ne man député laa, kenn demul jëli ko. Xam nga fi ñu jaxasee xelu askan bi, gendarmerie moo convoqué woon Ousmane Sonko. Bi ñu dajalee buntu këram, police moo fa dem pour tas leen. Ñu ne police da koy jël si. Yow nan la la gendarmerie di convoqué, police di la jël si? Foofu la ñuy njëkk a dribblé. Ñu ne voilà, ñu ngi koy jaay doole, ñu ngi koy jëli. Gis nga foofu nit ñi fa dóoree, nit ñi fa tege xel. Gendarmerie ko convoqué, BIP moo demoon pour disperser mbooloo ma fa nekk, ndax Covid la woon, dañ doon bañ rassemblement yi. Ñu ne non, ñu ngi koy jël si, police a ngi koy jël si. Boobu jàll. Ousmane woote ne leen ñëw leen, na leen jaral seen bakkan, bu leen toogati ci clavier yi di kacc kacc de. Heure bii nekkatul heure kacc kacc, heure bii wàcc terrain bi la, te seen bakkan na ngeen ko ci teg. Kooku nag lu jiin njaag mooy njaag. Booba dara xewagul, kaay wuy ji dong la. Mu ne mortel combat booba jël see guñ ko. Jour biñ ne ko suba nga war a convoqué nañ la, ci guddi gi la def déclaration. Fa laa mere Macky Sall nag, ndax ba micro yi fayee rek lañ ko waroon fekk foofu, lem ko yóbbu. Kon kenn du dee. Mais bañ ko bàyyee mu fay micro yi, tala teg ay stratégie am ci guddi gi, teg ay technique am ci guddi gi, ba ñu xëy mu mën a def ay nemmeekoom, dem assemblée di manipuler ak yooyu. Yooyu yëpp mooy coow la. Comme mënatuñ mun lever guñ immunité parlementaire, mais def na lu flagrant, mooy teg na ay micro woo askan bi ci kaay leen deewoo. Mais nag dafa am lu ci gën a neex. Moom moo ne plus que ay victimes di gën a am, Macky Sall di gën a am pression. Pression bi internationale yëpp ci kaw Macky Sall. Nee na plus que nit ñiy dee, nit ñi yàqule, dëkk bi tàkk, Macky Sall di gën a am coono. Kon xam nga moom moo ci doon bénéficié wu ci jamono boobu. Mais ñu ñëw, ay nit ñoo taxaw seen bopp ne ñoom dañ leen doon fay ñuy boyal. Ousmane Tounkara toog ca États-Unis ne vidéo yi ngeen doon gis sax, police yooyu mooy numéro 9 beeg yooyu, nee na moom moo ko monté, Pape Alé Niang, Maxu ak Serif bi ne woon TFM te mu ngi Canada léegi, tudd ay tur yu leer naññi. Alors que sénégalais yi nag commencé xippi, ngeen ñëw fii di ñu yàpp naa ñu parcelle ak weng-wengal ak jubbanti. Def leen, xoolal, parcelle leen. Rendez-vous dans 4 ans.
Taxaw position état fi mu toll nii ah.
Waaw.
Jamono yooyu.
Waaw.
Ci état bi nga bokkoon.
Ba fu ma neex naa bokk. Ma ne Jëwrin, may ma rek.
Non, da ngay taxaw position état. Non, dama lay laaj.
Man dama foogoon may wax di ma déglu, mais bi ngay wax ba léegi.
Moment boobu fan la la fekkoon?
Fii la ma fekk.
Abdou Nguer.
Dossier boobu nit gënu ma koo xam.
Mais yow yaa
Te li ma ci xam, par respect du ma ko wax. Parce que bal buy rey gaynde la, kenn du ko dóor.
On avance, on avance.
Bàyyil ma dem rek.
Attends.
Du yéen ñaar.
Mais
non, jëwrin kay moo bëgg a jël yëf yi yanu ko nag.
Allez-y, Abdou Nguer.
Allez-y, ñu termine.
Xoolal ni muy yàqee li may wax tamit, jëwrin, yow tamit.
Monsieur le ministre, am na yeneen sujet.
Bàyyi mu sedd yow it. Moo tax ma ne la, gis nga dossier boobu, te man sax am lu ma gënaloon. Amnistie bi sax garaawut, nañ teg à côté. Xam nga lu ma gënaloon? Mais nañ jëli ñaar ñi, attewaat leen.
Képp ku tooñ yaa rey booy yi.
Dossier Adji Sarr.
Waaw, nañ leen attewaat du moo gën a gaaw. Ku tooñ rek nañ jël lépp wéer la ko. Xoolal, man nangu naa bu fekkee ajee tooñ, ñu jël lépp wéer ko waa APR ak aji. Bu dee Sonko tooñ nag.
Mais yow loolu atte nañ ko.
Non, anéanti na.
Non.
Dañ ko war a attewaat.
Atte nañ ko. Mais lan la ñuy attewaat?
Oh jëwriñ, xam nga
Dañuy jàll loolu.
Xam nga tamit.
Non, non, non,
non, ko bàyyi.
Attention, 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 yaa Moussa, yaa Moussa, yow bu topp jëwriñ ci logique bi de. Sonko dañ ko jàpp mu dem prison.
Ñii jëwriñ du kenn lay topp ci.
Waa xaaral.
Da ngay daaneel après.
Da ngaa wax lu garaaw, da nga ne loolu atte nañ ko, passé na, passé gudde dañ koo jàpp.
Mais atte nañ ko.
Xaaral Jëwriñ, diglul. Man juriste yi ñu ngi may dégg, kenn du ko weddi.
Mais
Abdou Nguer.
Dañ kaa atte. Moom mu bind non acquiescement. Xaar, non.
Abdou Nguer, atte nañ wala atte wuñu?
Atte amatul.
Ah, mais atte woon nañ.
Atte bu anéanti mel na ne amatul. Dafay beesaat.
Voilà, ñu jàll ci
Xanaa xëy na Bachir dina ma ci dimbali sax.
Voilà, dinañ ci dëkk.
Wax dëgg yàlla, yow tamit.
Bachir, par rapport à la loi
Atte boobu anéanti na, nañ ko attewaat. Sa waa ji xam na li mu def, day tay taylu rek.
Par rapport à la loi d'interprétation, Bachir, bi nga xamante ni tey tukkee na ci député Amadou Ba tey, nga xamante ni coowal loi d'amnistie bi, polémique bi, ça fait débat ba tey. Donc lan moo ci sa njàngat?
Yaa Moussa, nuyu naa la. Nuyu bu baax soxna si. Nuyu jëwriñ, c'est la première fois mu bokk ak moom plateau. Waaw, nuyu monsieur le ministre bu baax. Nuyu Abdou. Nuyu téléspectateurs yëpp. Dégg naa fi lu bëri, mais je pense que il faut peut-être préciser effectivement que même dans la décision bi nga xam ne le juge de Dakar da ko jëloon sur la radiation de Ousmane Sonko, dañoo ne woon le fait que ñu jàpp ko, décision bi dañ ko anéantir. Donc ci décision bi dañ ko bindoon, donc la décision est anéantie. Donc quand une décision est anéantie, il faut la reprendre, le procès.